Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi, ci bitim réew, maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kontine ñi ànd ak yéen, ñi bokk bànneexal suñu xol rek ci jaar-jaar yi yonantu bi, xare yi nga xam ne xare na ko ci dundam. Wax naa la yam ca teew di 27, wax naa la yam ca bocc jaasi 9, wax naa la yam ca yeble demut, waaye ay général lay tànn ñi dem taxawee ji guerre ba di 47. Tuddagum naa ci 22, maa ngeeg yow ci 23, muy sariyatu Abdillahi ibni Rawaha.
Ñeenteeli sariyatu ba ca juróom ya mooy sariyatu Xaalib ibnu Abdillahi Layfi alkinaani alkalbi alkalabi. Booba nag mi ngi xew bi yonantu bi di ñëw bisa fathu Makkata. Moom moomu nag am na jaloore gu mag ci fathu Qadisiya. Moom mi moo rey Hirmas, buur boobu di malikul baab, méngoo woon Xuraasaan ci jamonoy Muawiya ca atam 48 ci gàddaay gi. Turu maamam mooy Mus'ir ibnu Jaafar. Noonu la ko Ibnul Kalabi waxee. Yonentoo ko yónni woon mu dem ci ahlul, maanaam ahlul may faati, ahlul may faati la ko yonentu bi yónni woon pour mu dem fa. Place la ci Najat, soriwut Madina, moom Madina 8 burut la. Su ko defee nag bani may faa moomu fala banu ulin bokk, fala banu Abd ibni Saxlabata bokk. Yonentoon ko yónni ci weeru koor xatam juróom ñaareel ca gàddaay ga. La ko sabab Ibnu Isxaaqa moo koy wax, jëlee ko ci Yaquba ibnu Uqbata. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na mbaay yàlla mu ñu tuddee Yasaar. Moom laa la waxoon ne moom la ñu rayoon fële. Moom mooma moo ne woon: yaa nabiyallaahi, yow yonentoob yàlla bi, man mii de inni qad alimtu xuratan fi bani abdi ibni Saxlabata fa arsil ma'i ilayhim. Xam naa ak xor, xam naa ak sàggante ci bani abdi ibni Saxlabata, yónni ma ca ñoom. Yonent bi yónni Xaalid mu ànd ak 130 ci ay góor. Yasaar moo leen doon tegtal yoon wa. Bañ demee ba ci kanam daal dafa mel ni ko xaw a riir la. Mu jigi Yasaar, wax naa la ko, xir ni yu ne ya ñoo ko rey ci weeru sawaal xatam 6 ca gàddaay ga. Moo tax ñu ne Yasaar mi wax gi ñu wax ne moo leen def tegtal yoon wa, te lii xew 7 at, te moom ñi rey ko ci juróom-benneeli at ma, wax jooju wérut, loolu wérut. Li mën a am daal, yonent bi yónni na Xaalid, dem nañ pour ñu dem fekki gaa yi nga xam ne moom laa la wax, moom laa la wax ba ni may faxata léegi. Waaye nag Yasaar mii ñuy wax wérut de, ne moo leen doon tegtal yoon wa, ko génnoon na àdduna ci atam juróom-benneel ma ca gàddaay ga. Waaye lu ca mën a am nag, mën naa nekk ma neen Yasaar moo xam ne Yasaar la tudd comme moom, te ku mu ci ñoom mbaa yàllaam yonantu bi la, mu ñàkk a bokk ak Yasaar male nga xam ne ala kulli xaal gaa yi rayoon nañ ko ñaari yu ne ya. Waaye ñu ne Yasaar mile ab éthiopien la, yonantoo ko moomoon. Man ko bu ko defee nag jot na ko ca xaswatu Bani Saxlabata. Su ko defee nag dem nañ, ànd nañ ak 200 nit. Ibnu Isxaaqa loolu la wax, ñii ne 130. Songu nañ leen ke seen digg place ya, rey seen sang ya, màng seen juri kër ya ak seen gàtt ya, andil ko yonantu bi ca Madina. Loolu mooy sariyatu rabia ca juróomeel yi ma la waxoon ne juróom yëpp a ànd. Moom la maam Xalifa ne summa sariyatul imaami Xaalibi Salili Abdillahi dhil manaqibi ala thalathina tazidu mi'atayni min sa'iri al ansaari wal muhajirini ala thalathina tazidu mi'atayn min sa'iri al ansaari wal muhajirini fa raja'u bi na'amin wa sha'in wa qatalu ba'dan min al a'da'i. Est-ce que nii la ko portele bu rafet. Su ko defee mbir yaa ngoog foofa la loolu xew ci bile xare. Xiila waqat saada biha sahmu rada salilu murdaasi alladi tashahada fa zannaha taxawusan Usaama fa haddahu nabiyu bil malaama wa lajja fi ta'nibihi fa ala an la yara li muslimin qitaala. Est-ce que maam Xalifa rafet xalima? Boo demee ci xare bii ma wax la, ci la Usaamatu defee ak tarxiis gu métti, yonentu bi yedd ko. Boo demee sariyatu bi, ci la Usaamatu bnu Saydin ray benn jullit boo xam ne ñi ngi koy tuddee Nuhayk, bokk di Ibnu Mardaas. Moom da doon sàmm ay gàttam, seen armée bi mu xam ne mu ne ñeede samay mbokki jullit lañ commencé di wax allahu akbar, tudd tudd Yàlla. Ah, ñoom ñu ne kii dafa ragal jaasi rek moo tax muy wax kàddu gi. Usaama toog gaayam ya fekk ko fa ray ko gannaaw bañ déggee mu wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yonentu bi ne ko yaaw Usaama, naka ngay rayee ko wax laa ilaha illallah? Xam nga Usaama tooñ na ba pare, moo tax saa yoo tooñee di lay tooñ, sa tooñ googu day nekk ñaar. Mu ne ko innama qaalaha taxawusan, da ko doon wax rek ngir muslu ngir minal qatli, fa koo wax rek ngir mu bëgg a muslu ko ko rey rek, bëgg a mucc. Yonentu bi mer ne ko allah shaqaqta an qalbihi fa ta'lama asadiqun huwa am kaatibun, ndax yow da ngaa xotti xolam ba xam ne moom lii mu wax dëgg la ci moom mbaa du dëgg ci moom. Moo tax boo tooñatee bu la sa kilifa di yedd, bul waxati lu dul baal ma àq. Loo ca dolleeti tooñ la, ndax lay tooñ tooñ lay tudd. Waaye ab jullit bu wax laa ilaha illallah nuyu la, yore ay gàttam di sàmm, nga ray ko, te yow baatab laa ilaha illallah moo la boole ci diine ji, kii wax ko nga ne du dëgg ci moom, dafa bëgg a sa maanaam mucc rek. Moo tax booba ba ñuy ñëw fekk na aaya wàcc ci yonantu bi, ba mu ko jàngee ñu mujj jéggalul yonantu bi, jaral bi ko dem goreel jaam. Wa ci la alquran ne wala taqulu liman alqa ilaykumu salama lasta muminan. Loolu aaya jóge ca la wàccee ci ñoom ba ñuy egg ci tafsir ba waxoon naa ca. Kon nañuy def nànk di teeytu lu baax a baax. Sariyatu boobu moom la maam xalifay tënk ne xiila waqat saada biha sahmu rada salilu murdaasi alladi tashahada fa zannaha taxawudan Usaama fa addahu nabiyu bil malaama wa lajja fi ta'nibihi fa ala an la yara li muslimin qitaala. Sariyatu juróomeel bi nag mu fekk 24, muy 29. Kon léegi mooy sariyatu Basiru Saad. Moom la yonantu bi yónni woon Basir ibnu Saad al Ansari yu mu jëm Yaman. Ba mu de war dem Yaman nag, war faa xeexi. Yonantoo ko yónni woon mu war a dem Yaman. Loolu la ko la defoon. Noo ba demee ci téere bu ñu te Saami yi, imaamu Saami loolu la wax. Su ko defee nag léegi ba muy dem mu ànd ak Jabbaar bi fathil jiimi. Léegi nag ñi dem foofa, mu la moom sariyatu bi mooy Bachir di doomu Saadu. Yaman na leen tax a jug, waaye ci place bu ñuy tuddee Jabbaar. Jabbaar la place ba tudd, mooy suufu waa Xatafaan. Noonu la ko Ibnu Saadu waxee, ak danañ koy dàkkanteel tamit ba ni fasaara. Waaye lu ca mën a xam, Xare bile mi ngi xew weeru wori juróom-ñaareeli at ca gàddaay ga. Ba muy dem 300 jàmbaar la ànd ak. Yonentu bi fas drapeau ba, drapeau la fas, wa xaqada lahu liwaan li jam'i min Xatafaan tajamma'u bil janaabi. Léegi nag mu ne ko demal nga songi waa Xatafaan, dajee nañ ci benn place bu ñu tuddee janaab. Départ na, fekk na booba dëxal na leen Uyaynatu bnu Xusn al-Fasaari lil igaarati ala al madina. Uyaynatu bnu Fasaari moo leen dëxaloon ne danañu ñëw ñu lokki waa Madina, jël seeni gàtt dal ci seen kaw. Ñi daan dox guddi di nëbbatu bëccëg yi. Ba ko yonantu bi yëgee rek nag, ci la yonantu bi yónni Bachir mu ànd pour dem nag régler ji loola ci place boobu nga xam ne moom laa la wax ti muy janaab. Léegi nag ba ñu ñëwee place ba, ñi ne Jabbaar, ñi ne Jannaab, lu ca mën a am xuur la, danañ koy wax soriwut Xaybar, danañ koy wax sax Waadil Qura. Ñi wàcc fa ak seeni ngànnaay, jëlee nañ fa gàtt yu bari, ñi màng leen, sàmm ya daw teqalikoo, gaa ya daw yéeg ci seen kaw doj ya, ñuy nëbbatu dellu seen réew ya. Léegi nag Bachir moom génn na ànd ak mbooloo xam ma ba mu ñëwal seen place ya, fekkut fa kenn lu dul benn njuumal dëbije, mooy benn agent secret boo xam ne Uyaynatu moo ko yónni woon, ñi ray ko. Su ko defee ñi dajee mbooloo Uyaynu ma, fekk ñoom yëguñ leen, fa shaawaruhum, ñu diisoo ak ñoom. Léegi nag su man kashafa jamaa Uyayna wa tabaahu muslimina, bañ xamee ne ñoom lañ nag, ñu jàpp leen, topp leen, jàpp leen ay jar-jar, jàpp ci ñoom ñaari góor, indi leen Madinatul Munawwara, indil ko yonantu bi. Ñoom ñaar ba ñu ñëwee ñu mujj jébbalu, yonantu bi xebal leen, jéggal leen ne man ngeen a delluwaat fa ngeen nekkoon, jéggal naa leen. Kon xare bii noonu la xewee, mooy juróomeeli xare ca juróom yi ma la waxoon. Bachir la yonantu bi yónni woon, moom la maam Xalifa ne suma sariyatu Basiri Saadi ala 300 kal usdi yatlubu jam'an jumi'u lil gaara yasiru laylan kaaminan nahaara fa nafara al aduwu minhum wansana bisha'i wan naami walam yalqa ana. Kon noonu la demee. Bi ci tegu nag yeneen juróomi saraya la, fekk 29. Boo ko ci waxaatee, boo ko ci dollee mu tolloog, maanaam mu tolloog 34. Juróom yile mi ngi xew xabla Mu'tata. Yele wax naa la diggante Xaybar ak umratul qadaala, yii nag mi ngi xew njëkk xaswatu Mu'tata. Ci la juróom yi ma bëgg a wax nag am. Bi ci njëkk ci juróom yi mooy yónni gi yonent bi yónni Ibnu Abi Arja mu dem ci Bani Sulaymin. Ñii noonu yonent bi ba ñuy dem 50 nit lañ ànd ak ci ay jàmbaar. Waaye daal mbir ma métti na. Départ nañ, mooy Dumayrum nu Ubay al-Awja moom la yónni woon ci place bu ñu tuddee Xussata. Léegi nag ñëw nañ fa Xussatu googu lañ ñëw. Yàlla dogal daal boo demee ca Zuhri yu ak taalibeem ba ak Ibnu Ishaqa ak Saadu, mu ne ñi ñëwal foofu Bani Sulaymin. Ñu ngi leen ñëwal juróom-ñaareeli at ci gàddaay gi ci weeru Tabaski. Ba ñuy ñëw 50 nit lañu woon. Ba ñu ñëwee tabaarakallaahu fa xaraja ilayhim wa taqaddamahu aynun lahum kaana maahum fa xasarahum fa jama'u lahu jam'an kathiran fa ataahum ibnul awja wa hum mu'idduuna lahu fa qaalu laa xaajata lana ila ma da'awtana ilayhi. Léegi nag ñu ñëw ci ñoom, xooleen ci yoonu lislaam, fekk ña nga dajee. Bañ leen wooyee ci lislaam, ñu ne ko li ngeen ñii woo amuñ ci soxla. Ñi sànni wante fett ab diir. Wa atathumul imdaadu, Yàlla dikkal leen ñoom jullit ñi ak tëbbu Ñi peeg xéeféer ya ci wàllu gune, rey leen rey gu tar ba rey li hëpp ca ñoom, rey Ibnu Saad, rey Zuhriyu. Su ko defee yonantu bi yónni Ibnu Abi Awja as-Salmiyu mu fekk leen fa, rey leen ñoom ñëpp. Moo tax dañoo ñëwoon kon di furle ji. Yàlla may na leen ndam ba ko yonantu bi yëgee ci weeru safar atam juróom-ñetteel ci gàddaay gi, mu bég ca lool. Moom la maam Xalifay tënk ne: summa masiru bnu abil awjaa'i ila sulaymin sumratil a'daa'i yaquudu 50 min al abtaali mithla luyuusi waqal qitaali, lakinna jayshal kufri qad axaata bihim wa ukusu rada taata, fastashhada al qawmu jamian wa naja min ba'di ma kaada yaxuddu bishaja. Ndax ña fa njëkkoon a dem di leen xoo dañ leen a rey. Yonent bi yónni ñi ñu nekk renfort Ibnu Abi Awja, bañ demee nag ñoom ñoo leen mujj peeg nag rey leen. Kon ñooñu gañe ca ndi njëlbeen ga, waaye mujj ga daal ñoo leen gañe. Baneen sariyatu bi mooy sariyatu Ibnu Abdillahi, muy Abdillahi Ibnu Laythi alkinaani alkalabi. Yonentoo ko yónni woon. Moom mii ci Bani Kalab la bokk, di Awfu Ibnu Laythi. Tarjumaanam wax na ko ci lu bari moom, wa annahu wala imraata Xurasaan. Jamonoy Muawiya moo jiite woon waa Xurasaan gi yëpp nekk ca gannaawam. Ca année ma ngi mi ngi moom nag ci année 48 ci gàddaay gi la. Ci jamono boobu lay sax lay génn àdduna, ñi koy dàkkantalee maamam Misaar. Xaalid mii nag moo génnee xadiisa Buxaari yu bi Buxaari yu di wax tabaarakallaahu ila abi Mulawe. Léegi nag Ibnu Saad min Bani Laythi mu yónni ko ca place bu ñuy tuddee Kadiit. Kadiit daalul muhmala. Boo demee ci xaamuus mu ne ndox la mu dox ci diggante ñaari xaram yi. Yàlla teral na ko ndax jege na Makka 42 mayil te soriwut tamit Madina. Yonentu yónni ko fa mu ñëw foofa. Mooy ndoxam Bani Asfaan ak ndoxam Xadiit. Aw xuur la woo xam ne wu yaatu ci suuf la. Mu ñëw fa tabaarakallaahu pour ci mi ngi ñëw nag ci weeru safar, mooy diggi atam juróom-ñetteel ca gàddaay ga. Noonu la fa ñëw war a daje ak ñoom. Yàlla dogal daal Xaalib mile màng na fa lu bëree bëri ci ay juri kër, sonn ta dajeeg gaaya, noon ya daw nañ. Moom la maam Xalifa Ñas xutbub yàlla ba ne: suma sariyatu bni Abdillahi xaalibi dil qadri saniyi wal jaahi ilal kadidi li bani mulawaxi fa raja'u bi maghnami wa faraxi. Kon kooku seen mbir jeex na. Ñaareel ba ca juróom ya mooy sariyatu Xaalib. Gannaaw bi nga xamee ne Xaalib ñibbisi na, nekk kuñ dëgëral ci ndimbal, dellu ci place bu ñu tuddee Musaab. Foofa nag mansuuran ila mawdii musaabi ashaabi Bashir. Maanaam sariyatu Xaalib bi mu ñibbisee ci xare bii ma wax la, Yàlla dimbale ko mu dellu si ci place bi nga xam ne foofu lañ jotee mbooloo Bashir ma mi yonentu bi xebaloon, ñi nekkoon 30 nit ca Fadak ci weeru safar atam juróom-ñetteel, nga xam ne 200 góor lañ woon. Noonu la ko Ibnu Saadu waxee, Ibnu Saydin ak Aba Mas'ud. Bañ ñëwee foofa nag nga xam ne ñoom xaw nañ leen a rey, ci la nag Xaalib ñëw mii pour furle leen, man leen a dimbale. Xaalib ñëw na ànd ak 200 góor. Loolu la imaamu Waaqidi wax ak Ibnu Saad. 200 góor yooya Albatu Ibnu Saydin Alxaarisi cala, Abu Mas'ud cala, Kaab ibnu Ajarata cala, Usaamatu cala, Xuwaysatu cala, Abu Saïd al Xudri cala. Ba ñëwee nag ca lañ leen lokki ñoom ñooña ca suba ga. Tabaarakallaahu, nañ ko bëggee woon Yàlla maye leen ko. Ñu jëlee fa xalal ju bari, ray gaaya ray gu métti. Wa qatalu minhum qatla wa asaabu naaman wa shaan wa zuriyatan fa saaquha. Su ko defee nag foofa nag lañ ñu màng fa alal ju bari ak ay jéebéer ak ay xale. Ña rayoon seen gaaya ñoom ñu mujj ray leen. Cërëb gaay yi rek keroog ña demoon ca xare bi rek seen cër ya kenn ku ci nekk am nga lu mat 10 gëlëm. Góor gu ne am nga lu toll noonu, lu toll 10 gëlëm wala ak ay gàtt yoo xam ne yu bari la, dañuy boole par 10 gàtt ñu jàppee ko muy benn gëlëm. Xare bile tabaarakallaahu xare bu métti la woon. Ci la maam Xalifa Ñas di tënk ne suma sariyatun lahu aydan ila man qatalu qawma bashiril fudala bi mi'atayni fa axaaru fi sabaax wa nahabu wa najaxu kulla najaax. Boobu xare moom jeex na. Bu ca tegu ca sariyatu ya mooy sariyatu Sujaail Asadi. Moom benn ñàngal la boo xam ne Sujaa ibnu Wahbu ibnu Rabiata ibnu Asad di Abu Wahbin al-Badri, bokk ci njëkk a dugg ci lislaam, gàddaay jëmoon Éthiopie. Mi ngi sahid keroog kaswatu Yamaama ca Bani Amir lañ ko yónni woon. Moom mooma nag tabaarakallaahu ñëw na, mu ñëw ci Bani Amir. Léegi nag bi sëyi, place bu ñu tuddee sëyi, noonu la ko Burhaan waxee, Xaamus noonu la ko waxee, Marasid noonu la ko waxee. Su ko defee Abu Ubaydil Bakri tamit noonu la ko waxee. Mu ne ma nga ca côté ndox la bu nekk ca saatu irqin, ca wetu Wajrata. Wajrata place la ci diggante Makka ak Basra, diggante mook Basra 40 maayil la. Mu nekk ñetti marxal diggante moom ak Makka ca Basra, diggante moom ak Madina 5 maayil la. Yonent bi yónni ko ci weeru Rabiil awal xatam juróom-ñetteel ca gàddaay ga. Ba muy dem 20 góor la àndatoon ak pour war a fekk si Bani Hawasin ña dajee woon. Nga xam ne wax nañ ne Banu Amir ñoom ñooñu ñoo leen digaloon ñi dajee, digal leen ñiy dox guddi di nëbbatu bëccëg. Ba ñu xëyal leen bañ xegsee ci ñoom nag ndeysaanam daal gaaya daw, ñi màng fa xalal ju bari ñëw Madina. Fekk na diirëb liñ biñ demee ak fi ñëwee 15 fan la diire. Ñi seddoo màng ma cërëb kenn ku ci nekk keroog xam nga lu mat 15 gëléem. Ku ko amul ci gëléem rek ñu jox la ko lu mu tolloog ci ay gàtt. Kon xare la woon boo xam ne bu baax la ci jullit ñi, Yàlla may na leen ca ndam. Moom la maam Xalifa ne suma sariyatu sujaail asadi ila hawazina bi xayri adadi lakin bi 20 fatan wa arbaa ala al jihaadi waltaqa mujtamaa fattaxasu layla lahum matiya wa kamanu nahara fi lbariya xatta agaaru wansanu binnaami wa ganimu hunaalika xayra magnami bi xamsi ashratin min al ibili tasam walil bairi ashratun min al ganam. Kon boobu sariyatu jeex na. Ba ca tegu mooy sariyatu Kaab. Boobu tamit benn sariyatu la ci saraya yi. Kaab ibnu Umayri moom mooma al Xifaari yi moom la ñuy wax Abu Amrin, bokk na ci saxaaba yi gën a màgg. Yonent bi yónni ko ca zaatu Atlaax, suuf la ci suufu Saam yi, ma nga ca gannaaw zaatul Qura, nekk ca mi ngi ñëw ba mu ñëwee moom tamit foofu nekk ca gannaaw waadil Qura. Dafa romboon xawoon naa dafa xaw a dend ak sariyatu Ximsa. Mi ngi xew ci Rabiul Awal bi gàddaay gi amee 8 at. Ba muy dem 15 góor rek la ànd. Dox nañ ba ñëw fu ñuy tuddee zaati Atlaax, ñu fekk fa mbooloo, waaye daal ñoom dañ doon nëbbatu bëccëg di dox guddi. Bañ leen jegee rek Seen agent secret ba seen leen solo ko seen gaaya néew ak saxaaba yi ne leen gaayaa ngi ñëw de waaye bëriwuñ. Ñu dikkal leen ak ay fas, xoo leen ci lislaam, gaaya bañ. Ñu sànni leen i fett, ñu xeex ak saxaaba ya xeer gu métti ba ñu mujj rey ci saxaaba yi. Abu Umayr mu ne qataluuhu qatalu bidaatin wa aflata taqallasa naja minhum rajulun jarih fil qatla. Rey nañ ci ñun ñu bëri, am ñu rëcc daal, ki rëcc daal daanaka génn góor la. Su ko defee daal ba ñëwalee yonantu bi solo ko loolu métti yonantu bi lool. Yonantu bi yónni fa nag mbooloo ñu dox ba hegg ci ñoom, waaye ndeysaanam daal gaa yi dañoo mujj dañoo daw, fekkuñ leen fa. Fa balagahum annahum saaru ila mawdihin aqar fa tarakahum. Ba gaa yi demee ba ki ñoom daal ñu ne ñoom gaa yi toxalu nañ. Kon daal ñu yonantu bi njëkkoon a yónni daal moom métti na ci ñoom lool. 15 rek gaa yi xaw leen a maasale, ndax ba leen seen agent secret bi séenee la ne gaa yi bari wuñ, nañ leen songu. Bañ leen songee xaw leen a jeexal. Ba ko yonantu bi yëgee ñaan renfort, gaa ya daw. Nii la xare bi demee. Kon nag xare boobu tabaarakallaahu moom la góor ak Yàlla gu tedd gi tabaarakallaahu maam Khalifa Ñas tënk ne suma sariyatun li Kaab ibni Umayri aqi xifaari saaxibil qadri shahiri li saati atlaa'in bi 15 fa wajadu hunaka jam'an qad kasur. Nii la demee, seen mbir jeex na. Bañ demee fa qaatalu jami'ahum wastushhidu wa man sana lil ahli illa mufradu. Daanaka ñu tuuti ñoo néew, kenn rek a dellu daanaka, ñi des ñëpp rey nañ leen. Waaye bi ñaanee renfort gaa yi daw nañ. Baneen sariyatu bi ci tegu mooy sariyatu Mu'tata, xare bu tàng la. Mu'tata mile Ibnu Ishaq ay wax kuréel ci xaswatu Mu'tata, xare la bu méttee métti tabaarakallaahu. Boo jëlee Abul Abbas Muhammad Ibnu Yasid Abdul Akbar imaamul arabiyati mashhur, wulida sanata, mi ngi gane si àdduna bi gàddaay gi amee 210. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee tabaarakallaahu sanata isnatayni wa qiila 85 gannaaw mi atayni. Lu ca mën a am xare bi laa lay wax lu ko sabab ak xare bile fu mu mujj, mu nekk foo xam ne daal fu méttee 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 métti la rek. Xaswatu Mu'tata ku ne dégg na ko ci téere yi, ku ne jàng na ko tamit ci téere yi. Tabaarakallaahu di xare boo xam ne métti na lool ci jullit ñi. Lu ca mën a am Mu'tata xare la, dañ koy wax Balqa, dëkk la buñ xam ci Saam bala ngaa yegg Dimishqa. Xare baa ngi xaw ci weeru jumaadal ula xatam 8 ci gàddaay gi. Keroog yonent bi ba ngi dem ci xare ba, Sayd ibnu Haarisata la defoon muy généralu guerre ba, suñ mbokkam nit ku ñuul la. Ba muy dem ànd nag 3000 soldaar ci xare bile. Ibnu Omar mu ne ci lañ nekk di xeex, ci lañu rey Jaafar Ibnu Abi Talib mi doon njiital jullit ñi yore drapeau ba. Fekk yonentu waxoon na ko ne bu ñu reyee Jaafar jël leen Abdullahi Ibnu Rawaha jox ko drapeau bi. Buñ ko reyee fal yartadil muslimuuna bi rajulin baynahum yaj'aluunahu alayhim amiran. Su boobaa nag yéen jullit ñi seet leen ku leen doy rek ngeen jox ko drapeau bi. Rey nañ Sayd ibnu Harisata, rey nañ Jaafar ibnu Sadiq, rey nañ Abdullahi ibnu Rawaha. Mujj gi nag drapeau bi ku leen neex rek ñu jox ko. Drapeau bu weex la yonent bi façon jox ko Saydu, mu dénk leen ñu ñëwal maqtatalul Xaaris Ibnu Umayr, te kooku mooy Mu'tata. Comme nam rombee woon ñu xoo leen ñoom jëmee leen ci lislaam, ne leen dem leen, bu ngeen demee ca Balqa da ngeen fa fekk tabaarakallaahu Ci place bu ñuy tudd da ngeen fa mu dénk leen ne ñëwal leen maqtatal rey fi ñu reyee Haaris ibnu Umayr te mooy Mu'tata. Bu ngeen fa demee na ngeen leen xoo ci lislaam, bu ñu huy see baax na, bu ñu huy si wut da ngeen xeex ak ñoom. Xoo nañ leen, bañ nañ, xeex nañ. Place ba nag moog Madina 3 maayil la ci wàllu Saam ga. Ñëw nañu ba yegsi ci saniyatul wadaa, ñu ne saniyatul widaa mën na nekk bi fatxil waawi, saniyatul wadaa tuddee nañ ko ko ndax ba ñuy gunge yonent bi foofu lañ ñëwoon. Foofu tamit musaafir bu ne fa lay tàggoog waayam ja ko doon gunge. Place la bu fi yàgg. Ba ñëwee ba ci Mu'tata, mushrikuuna yi ñëw fa jaa minhum man laa qibala, ñoo xam ne liñ am ci mbooloo kenn xamut niñ toll. Jullit ñi 3000 lañ, mënuñ leen a dégg. Muslimuuna yaag mushrikuuna yi songoo, ñetti jiit yépp ñi ray leen. Fa qaatalal umara thalatha yawma idin, ñi dagg seen loxo yi, ñi xeex ak seeni tànk. Keroog la Zayd ibnu Haarisata xeex bañ dagg loxo ya, mu téye drapeau bi ci diggante tànk ya kepp ko. Foofa la jullit ñi xeex ci seeni sappe, ñi leen di dëbbu ay guntux. Jaafar jël drapeau ba di xeex ci aw fasam ba ñu mujj peeg ko, manta muccati mu fàcc fas wa di xeex bañ ray ko. Abdullah ibnu Rawaha jël drapeau ba di xeex bañ ray ko. Bii drapeau nag ak xeex bu métti bii maam Khalifa portale na ko de ci ay abyaat yoo xam ne zahabiya la. Moom la wax ne suma sariyatul habibi saydi li Mu'tata fi hërëjin rashidi, suma sariyatul habibi zaydi li Mu'tata fi hërëjin shadidi, shayaha xayru nabiyin daa'i yamshi ila saniyatil wadaa'i wa qaala in usiba saydun jaafaru makaanahu wa in yusab fa amiru abdal ilahi ni rawaxatal amini wastushhidal kullu min al muammirin. Abdul ilahi ni rawaxatal amin wastushhidal kullu min al muammirin wa quttiat yadal imami jaafari waxtadana raayata taxtal afiiri wa mazzaqathu lbiidu xatta la yura fi jismihi mawdiu usbuin ara min ramyatin aw taanatin sinaani, min ramyatin aw taanati sinaani aw darbatin bi saarimin yamaani abdalahu llahu janaxayni sama fi jannatil xuldi yatiiru bihima. Est-ce que yal na Yàlla fayal ñu maam Xalifa, fayal ñu sahabaam yu tedd yi. Mu ne xare bi ci la Jaafar ibnu Saadi xeex bañ dagg ñaari loxo ya, mu bokk drapeau bi ci poqataan yi, ñi daggaat loxo ba moñete ko ba desee tut lu dul ca jëmmam ja, desee tut ca baaraam. Ndeysaan ñi koy dëbbu di ko sànni fett, waaye ñaari loxom yooye ñi dagg, Yàlla remplacel na ko ñaari mbagg yu muy naaw di ànd ak malaaka yi. Yonentu daana toog ba ci kanam mu ne wa aleykumu salaam, ñu ne ko lu xew, mu ne Jaafar moo fi romb di leen nuyu, moom laa doon fay. Moo tax mu ne wa axada raayata sayfullahi ayu fatan fil harbi xayru awwaahi. Bu ko defee nag noonu la mbir may demee, xare baa ngoog métti lool. Gannaaw loolu nag sariyatu imaamul xakami, imaamil xakami moo cay tegu, mooy sariyatu Omar ibn al-Aas, attekat bu ñor boobu moom la yonent bi yónni woon ci saati salaasili. Tuddee nañ ko ko musrikuuna yi dañ faa xeewoon, dañ ne leen ci ñoom dañ faa nekkoon ngir ragal ku daw, dañ faa xeewoon, dañ faa xeewante woon ngir bañ ku daw. Am ñu ne déedéet, place ba place ndox la, ndox maa neex. Salaasil mi ngi bàyyi ko ci salsal bi firi ndox mu neex. Loolu la Ibnu Jasmin wax, Ibnu Isxaaqa. Lu ca mën a xam salsalu daal ala wasni Jaafar, ndox la mu neex mu sedd, danañ koy wax saatu sulaasili ci dammu gi. Lu ca mën a xam ma ngi ca gannaaw zaatul qura, mooy fi nga xam ne loolu la Ibnu Saadi wax, nekk ca gannaaw waadi qura, moom ak Madina doxab 10 fan la. Yonentoo ngi xeble xatam 8 ca gàddaay ga ci weeru jumaadal axira. Li ko sabab Ibnu Saad mu ne yonentu bi lañ wax ne ko Bani Qudaa dañoo dajee ngir ak lokki xalali waa Madina yi, ñi bëgg a ñëw ba jege Madina pour songu si leen. Ba ko yonentu bi déggee ci la fasab drapeau bu weex ak drapeau bu ñuul, yónni 300 soldaar ci sangi muhajirin ak ansaar ñi war a dem xeexi ak ñoom. Ba ñuy dem ànd nañu 30 fas, daan dox guddi Di nëbbatu bëccëg yi ba dikkal leen ak ci seen ak bëri ga jëflanteeg ñoom. Xare bi la maam xalifay portale ne suma sariyatul imaamil xakami amaru salilil aasi alil himami ala 300 mislil usud wa hiya ila saati salasili turid qudaata wa qad jama'u fasaara wala qudaata wa qad tajamma'u fasaar fi laylatin ma'a alkumuni fi nnahaar balagahu kasratuhum ida intaha ilayhim sayyidu umaru zuddaha fa radda rafi'an ila nabi fa maddahu bi mi'atay kami fa harabat qudaatu id xamilu alayhim wa kaana minhum fashalu. Waaw waaw, ba ñu ñëwee yonantu bi tëbbaat leen 200 jàmbaar ñi fekk Omar foofa la qudaata gi yépp daw. Yàlla may victoire yonantu bi, may ko victoire sahabaam yu tedd yi demoon di xare jeeg ba nuy qudaata googu demoon ci saatu sulaasil di gàttandu nit ñi di bëgg a lokki alali waa kër waa Madinatu Munawwara, yonantu fekk leen fa. Kon nag tabaarakallaahu, boo ma toppee suba ci waxtu yi ma dugg ak yow ci sariyatu xabati. Sariyatul xabati mooy nekk suñ bopp darsu suba ci waxtu wi. Bu demee ba saraya yi jeex, ma dugg ak yow nag ci wufoot yi, mooy délégation yi daan ñëw di jébbalu ci yonantu bi, ñii di fasanteeg moom kóllëre. Su ma ci bàyyeekoo dugg ak yow ci sufaraawu yi, ambassadeur yi mu doon yónni, ñi dem ci buur yi di yóbbu ay leetaram, ñii ragal ko di ko may kado, ñii jébbalu, ñii ñàkkee ko teggi hin, kenn ku ci nekk foo mujj ak sa leetar ba. Boo ma toppee ñii wettali ko maam Khalifa Niass, xutbub yàlla bu màgg bi ci yoon wi, ci téeréem bu ñu tuddee Saqiratul Ataaya fil Wufuudi wa Saraya, lépp dana leer ci suñ kanam. Yàlla nañu ko yàlla fayal, fayal ñu saxaaba yi, yàlla nañu yàlla fayal boppam, fayal ñu yonent bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس للأولياء. شمس الشموس.